Yéen ñun ñoo ko gisandoo. Lii nii nekkul benn fan lañ ko fi sotti, ñaari fan lañ ko fi sotti. Lii ça fait des années mu nekk fi. Lii ça fait des années mu nekk fi. Sunuy doom, sunuy jarbaat dañ leen di tere ba sonn, mais xam nga xale kenn mënu koo tëj chaque jour. Te fii lii lu nekk ay feebar yu nekk mun nañ fee am. Ñun dañuy fay fii, des fois dañuy jël borom saret fay leen ñu tibb fii, tibb ko, tonni ko, sànni ko. Mais fu ñu koy sonn, bu ñu ko sànnee tamit te nit ñi fii lañ xam, parce que xamuñu, amuñu leneen foo xam ne mën nañ ne carrément fii moom mooy dépotoir.
Mais mbedd bii dafa dem ba dégg naa ba Guy Jama.
Non, kii dafa continuer. Kii boo ko continuer, kii dafa continuer, mais fi mu nekk nii boo ko wiiri woon na la ngay gis mbedd mi. Boo ko jëloon côte bële si ngay gisee mbedd mi.
Mais comme sànq li nga wax léegi nii, xale yi di ko noyyi, di fa jaar, di ko fo et tout et tout.
Et tout.
Ak jàngoro yu mën a ut ci xale yi.
Ak fi mu nekk nii ci nawet, ñun fi mu nekk lii da ngay xool parce que ay kër a ngi nii tout près. Ay kër a ngi ci ay kër moo nekk tout près. Fi mu nekk nii nit ñi dañ koy noyyi, des fois dafay xeeñ ba xeeñ ba tellement boo xam ne ñun dañuy jaral ñu fay suñu xaalis pour débarrasser ko fii, pour jëlee ko fi. Mais soo ko jëlee tamit ñeneen ñoo ñëw tuur ko fi. Soo waxee fii du tuurukaay mbalit, mais dañ naan ñun fii la ñu tuuree parce que fii la ñu xam. Da ngay xuloo ba sonn, chaque jour da ngay xuloo, mais tamit am na loo xam ne mënoo cee xuloo parce que tamit du sa alal.
Merci.
Du sa alal, parce que am na yoo xam autorité moom moo ko war a ñëw dindi ko fi, nit ñi xam ne kon lii autorité moo ko fi mën a dindi, mais du ñun ñi su.
Waaw, monsieur Ablaye Guèye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Ablaye, ndax mbedd mi ak mbalit mi ñu gis léegi, ndax fii nii la mës a mel?
Waaw, fii naka jekk fii nii la mos a mel, ndax fii amuloon ay foo xam ne dañ fa yóbbu, maanaam kon carrière boo xam ne dañ fa yóbbu mbalit. Kon waa dëkk bi presque ñu fi gën a bëri daanaka fii lañ doon sotti seen mbalit mi. Au fur et à mesure daanaka doon nañ ko kaas, kaas nañ ko ba sonn, mais nag Yàlla def na am na benn oto mbalit léegi bu fu maire bi indi, mais ba tey ba empêche ba tey mënul satisfaire waa dëkk bi, parce que dafa mënu dafa fu muy yem ak fi dëkk bi toll, benn camion mbalit tout le temps, tout le temps, nit ñi ba léegi dañoo tàmm fii.
Mais est-ce que yaakaaroo ni dëkk bi enclavé, maanaam oto yi amuñ fu nu jaar ba tubb lii, tax na mu yàgg fi aussi?
Waaw, loolu tamit si la, loolu tamit si la, parce que fii ñu si gën a bëri dëkkuwaay ni mu mel dafa xaw a xat. Parce que mbedd yi ni mbedd yi amul accès foo xam ne dafa yaatu yaatu foo xam ne oto dina fi mën a accès. Parce que am na benn jour am na benn ndaraan bu fi ñëwoon, mais pour mu tourner fii pour dem pour dindi ko dafa xaw a xam xool xam ne fi mu nekk nii am na nu muy orienté, mën naa laal kër jàmbur. Dafa mujjee dafa obligé, dafa mujjee delluwaat.
Mais tey lan ngay wax ci monsieur le maire Maguette Mbaye mi nga xam ne tey moom la Yàlla teg ci boppu mairie bi ak mbalit mu bari mi tey, lan ngay xaar ci monsieur le maire tey, loo koy wax tey?
Waaw, loolu bonne question, parce que monsieur le maire tamit ñu ngi koy xaar ñu mu defar suñu dëkk bi. Parce que wóolu ko ak yaakaar ko moo tax ñu fal ko pour suñu dëkk bi mu am beneen changement, am beneen comportement, ba tamit ñu xam ne dëkk bi Notto Gouye Diama ak commune bu ko wër yëpp, mu am ku ñëw xam ne Notto am na changement, parce que li fi nekk tamit, ressource bi fi nekk, doo ñëw xeeb, boo ñëwee am na loo fi gis na nga naan dëkk bi waroon na mën a dépasser fii. Waaw, loolu nag.
Yaakaar naa Ablaye, leeral yi am na solo bu baax a baax. Waa FMTV ñoo fi ñëwoon tey pour xool li nga xam ne mooy commune bi, jafe-jafe yi ñu am yëpp, te Yàlla demal ñu tombé la tey. Kontaan nañu bu baax ci yow bu baax a baax, Ablaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci.
Ok, merci.